Beneen bi nag, Cheikh Wahid Abdusalaam Baye di wax mu ni walil arusi an yusalliya rakaatayni bi zawjatihi inda duxulihi biha, fa inna dalika xifdu li xayatihima zawjiya min kulli makruh. Mu ni seet bi bu góor bi na bàyyi xel julli moom ak soxnaam si di seet bu bees, seetam bu bees bi, ñaari rakaa lu jiitu ñuy jote ñoom ñaar ci kaw lal. Na jàpp ba sell, soxna si jàpp taxaw ca gannaawam, ñu kabbar, mu jiite ko ñaari rakaa, ñu julli, daal di ñaan Yàlla barke. Mu ni lii de dafay sàmm, dafay aar seen dund gi ndara dund, mooy vie de couple bi. Abdullah Ibnu Mas'ud danaan wax radiallahu anhu, mu ne ida atatka imraatuk fa murha an tusalli waraak rakaatayni. Nee na sa soxna bu sëy sëy, nee na bala ngaa jaxasoog moom nanga ko digal mu jàpp, nga jiite ko ñaari rakaa, nga ñaan ñaan gi: allahuma barik lii fi ahli wa barik lahum fii, allahumma ijma baynana ma jamacta bi xayrin wa farriq baynana ma ida faraqta ila alxayri. Mu ni boo jiitee soxna si ñaari rakaa ba ngeen silmal, na ngeen ñaan ñaan gi: allahuma barik liya fi ahli wa barik ahliya fii aw barik lahum fii, allahumma ijmac baynana ma jamacta bi xayrin wa farriq baynana ida farraqta ila alxayri. Xadis bi imaamu Tabaraani génne na ko, Cheikh Albani wéral na ko. Kon ñu bàyyi xel yii ñaan, mbokk yi. Lii mooy ak taxsinaat yi nga xam ni mooy sàmm ab couple, mooy sàmm ab couple. Ba mu ñëwee ca bisu wàcc ba, ñaan nga allahumma inni asaluka xayraha wa xayra ma jubiltaha alayhi wa audu bika min sharriha wa sharri ma jubiltaha alayhi. Ñaan nga ko teg sa loxo ca njël bopp la. Ñaareel ba, bàyyi nga xel ca laata ngaa joteeg moom nga jiite ko ñaari rakaa, ngeen julli ko. Bu ngeen noppee ci julli ga, ñaareel ñaan gi comme ni ko Ibn Mas'ud waxee: allahumma barik liya fi ahli wa barik lahum fii, allahumma ijma baynana ma jamacta bi xayrin wa farriq baynana ida farraqta ila alxayri. Dolli ca bala ngeen a tàmbalee jote ca kaw lal ba, na nga ñaan ñaan gi: allahumma bismillah, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Salaasa mu ni bu te njaboot juddoo ca sëy boobee te guddi googee, mu ni lam yadurruhu shaytaanun abadan, benn shaytaane mënu ko lor mukk. Allahu akbar. Ñu jëm nag ci nit ki ak njabootam ak alalam ba tey. Mu ni wa ida ajabaka shay'un min malik, wala nit ku nekk ku mën di doon, bu ko dara yéemee ci alalam, xool nga sa alal, oto nga am, macha allah mu rafet, kër nga am, macha allah mu rafet, ah boutique bi, liggéey bi, macha allah muy dox, waxal macha allahu la quwwata illa billah. Lépp loo xool ci alal, sa yére, say dàll, sa oto, sa kër, sa boutique, sa daara ji, ah sa markaz bi, waxal macha allahu la quwwata illa billah. Suñu boroom Yàlla mu ni walawla id daxalta jannatak fa qulta ma shaa allahu la quwwata illa billah. Suuratul Kahfi aya 39. Sama borom Yàlla mu ni moom day ak a neexoon ba mu duggee ci toolam ba, tool ba naat, moo waxoon macha allahu la quwwata illa billah. Mbokk yi, sa doom sax boo ko xoolee kontaan ci moom, rafet na ci yow, nangam nangam, waxal macha allah la quwwata illa billah.
Beneen bi tamit mu yustahabu lirrajuli, sopp nañu ci nit ki mu noddal liiram bi soo ko juddu, na ko noddal ci nopp ndeyjoor bi. Abi Rafi radiallahu anhu day nettali mu ni gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi Xuseynu juddoo Ibnu Ali, bi ko Fatima wasinee, mu ni keroog gis naa yonent bi gis naa gàddu ko noddal ko comme ni ñu nodde noddu julli. Liqaam nag bokku ci, liqaam bokku ci. Mu ni gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam addana fi uduni alxusayni ibni aliyin xiina waladathu Fatima bi sola. Kon bu sa doom juddu rek nañ ko noddal, loolu ak kaaraange la ci moom. Xadis bi Abu Daawud génne na ko, Imaamu Tirmidi génne na ko, Cheikh Albani taxsin na xadis bi, nee na caarale gi rafet na. Wa yustahabu lirrajuli aydan an yuawwada awlaadahu, muy muslul njabootam. Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu wa ardaahu nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuawidu alxusayna walxasana aw alxasan wala xusayni. Xasan nag mooy mag, Xuseyn mooy rakk ji, radiallahu anhuma. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day daana muslul Asan ak Useynu. Yi ngeen naan ay Seex lan, du nuy Seex, déedéet. Alxasan mooy taw Seydina Ali ak Fatima, Xuseyn rakkam la. Bu leen daa ñaanal di muslaayel lu muy wax, yow miy laaj sa doom loo koy defale muslaay te bàyyi fa boggal da yaag cëwru yaag galen yaag téere, wallahi yooyu du seen mën xëj mukk ñoom asalafu saalix ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, déedéet. Ibnu Abbas nee na daraan wax naan uidukuma bi kalimatillahi attaamma min kulli shaytaanin wa haamma wa min kulli aynin laamma. Uidukuma, maa ngi leen di muslul yéen ñaar, bi kalimatillahi taamma, di leen muslul, làq leen ci baati Yàlla yu mat yi, yu yaatu yu tedd yi, min kulli sheytaani wa hamma, ci ngeen mucc ci mboolem seytaane ak pexeem ak jàqam, wa min kulli aynin lamma, ak mboolem bët bu mën a lor. Mbokk yi, muslaay ki di doori sëkk, jàng ko nga mokkal ko di ko jàng sa njaboot. Bu dee kenn la, ne ko uiiduka bi kalimatillahi taamma min kulli sheytaanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Bu dee kenn ku jigéen la, ngeen ko uiiduki bi kalimatillahi taamma min kulli sheytaanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Bu dee mbooloo la, nga ne uiidukum bi kalimatillahi taamma min kulli sheytaanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Mbokk yi, li yomb na, yomb na, waaye yemu ca. Mu Ibn Abbas ma nettali ba tey de, mu ni daana wax naan seen baay, seen maam Ibrahima alayhi salaam daana ko musulule Ismail ak Ishaq, mu ñaari doomam yi. Allahu akbar. Mbokk yi, nekk de xoolal li ngay wër di sonn, sa doom juddu tey nga dem wuti ay weñ, ay bantu bale, ay paaka dik ko tegal ni da nga koy aar. Yàggat xel, delloo ko ci Yàlla tabaaraka wa taala mu sàmmal la ko. Dégg nga, delloo ko ci Yàlla mu sàmmal la ko. Dinañ ñëw ci yenn muslaay yi muy Falaq ak Naas incha allah, bi suñ ci yeggee ñu xam mooy itam lan mooy soloom ci ay xale. Kon daal bind baa ngoog incha allah, déglu ko, dégluwaat ko, li ci nekk ci ñaan mokkal ko te di ko jëfandikoo bi idnillahi taala wa tabaraka. Ku sàmm di nga aaru yow, ku aaruwut yow di nga aaru. Yal na Yàlla defal ñu kaaraange, sàmm ñu, sàmm ñu boppam. Wallahu aalam, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beneen bi nag